Àdduna, mbokki Brésil, mbokki Sénégal.
Dañ ko dégg naa dañ koo rey, daggate ko laa la wax. Non, sénégalais bii moo sadik, barki Sëriñ Tuubaa. Kii dañ ko non, doomi xaraam dëgg mooy kii. Kii mooy doomi raam.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Brésil, mbokki Sénégal, diaspora bi yëpp, maa leen nuyu di leen ziar. Waaw, kii ngeen gis ni mooy Assane Diouf, moom lan reyee Brésil. Waa ji ko rey nag moo nekk nii, moo ko rey, daggate ko, dugal ko ci saako. Rey na ko rey bu ñaaw. Di ñaan Yàlla ngeen dolli ko ñaan Yàlla xare ko àjjana ci barke yonent bi. Waa ji mbokk Sénégalam la, moo ko rey ba pare daggate ko, def ko ci saako.
Kura du Karla, Kura du Fat Samba. Kura damaa fay ay millions yu bari indi ko fi. Sama jabar kenn du ko fawee. Loolu nag na ngeen ko dugal sa bopp. Maa ngi ñëw te bu ma ñëwee li nga leb di nga ko fay. Barki Cheikh Abdoul Karim Mbacké, yaa ma tax a génn. Bu ma accès naa la def ñëw. Billaahi wal kitaabi. Sam, yow laay waxal, xam nga ne yow laay waxal. Sam, yow laay waxal. Man Bilal maay wax ak yow. Man Bilal maay wax ak yow. Maa ngi dem, maa ngi ñëw. Li ma la wax lu na nga ko def sa bopp bu baax. Li ma la wax na nga ko def sa bopp bu baax. Booy Sam, bul fowee sa bopp bi, bul fowee sa xel mi. Li nga def lépp xam nga ko. Li nga def lépp xam nga ko. Say photo ngi si man. Booy, yow da nga dégg, xanaa nga déggoo li ma la wax. Barki alxuraanul karim dinaa la rey ak ma tiim sama ndey dinaa la rey. Billaahi. Yow du yóbboo nga génn Sampolo. Barki maam Seeraay ma Fall, bu yóbboo nga génn Sampolo.
Waaw, waa daara ji, audio bi kii waa ji rey Assane nii, lii keneen la doon waxal, Sam la doon waxal, beneen gaayen bi mu doon waxal. Déggante naa ak moom léegi, mi ngi ci police bi, police Brésil bi, mais bokkut ak kim rey. Kim rey nii mu defe naa mooy troisième personne bi mu rey. Ah, defe naa mooy troisième personne bi mu rey, mais ki muy tëkku nii reyagu ko. Waa ji nag daw na, mais police gisagu ko. Police Brésil mi ngi koy seet quoi, mais gisaguñ ko. Mais kii muy waxal nii ci audio bi du kim rey nii, keneen la doon waxal, bokkut ak kim rey. Te kim rey nii mooy troisième personne bi mu rey.
Asalaamaaleykum.